Paa bi tey damaa wuloon information, xibaar yu jëm ci moom laa amul daal. May xool xabaar yu jëm ci moom di falang ba yàgg ñu bind garde à vue. Ma ne ko moom 5 heures jotagul ñu boucler ba garde à vue. Garde à vue ti nañ ko de, garde à vue ti nañ ko de. Daa ñàkki teggin, ñàkki orma njiitu réew mi, loolu lañ koy toppee. Maanaam offense au chef de l'État mooy ñàkki teggin, ñàkki orma njiitam réew mi, te loolu loi bee koy aaye. Démb nag la jekki-jekki ne dañ koo convoqué tey ci mardi bi à 10 heures ci suba ba léegi nag gars yi kenn xamut ci lum ne. Ñii ne wuy ji ne, ñii ne wuy ji wut. Dem nañ ba yàgg daal léegi lan gis ne ndeke dañ koo garde wii, maam dañ ko teg ci bërëb di ko fa garde, waaye di ko wii di ko bàyyi xel. Garde à vue nag lu mett la. Keroog biñ ko defee Azura ak Kayre ak kama gëj a jooy, waaye keroog laa jooy. Garde à vue moo gën a metti mandat dépôt, xamoo loolu xanaa? Parce que man Kayre ak Azura bi leen mandat dépôt jooyu ma, jooyu ma di te biñ leen garde à vue dama jooy, boo yu bëri jooy di o di àllu. Wër na Yàlla, garde à vue daa metti. Dañ ko garde à vue. Léegi wax naa doomam yi ba tàyyi, téye leen seen baay bii, téye leen seen baay bii, téye leen ko. Waaye moom daanaka bi ñàkkee nguur geeg léegi dafa mel ne bopp bi daa dem. Li ko waral nag mooy càmmiñal Marème Faye moom. Mooy càmmiñal Marème Faye kat. Comme jëkkëri Marème Faye nga Maroc, Marème Faye nga Maroc, doom jaa nga États-Unis. Moom mooy góoru Marème Faye, moo des fii ci Sénégal di waxi balaki bitis rek. Amul benn plateau boo xam ne dafay toog di joxe ay argument lu dul saaga. Te buy saaga nag jàpp na ni Pastef lay saaga, wala mu saaga Sonko, wala mu saaga Jomaay. Te man nga maa saaga mu jig ma. Waaye ñee lu waay réew mi moo leen protéger de. Te lu waay réew mi yi leen protéger ñoom fi lañ ko fekk, wax dëgg Yàlla. Muy offense au chef de l'État, ñàkki orma, xotti ormay njiitu réew mi. Loolu Jomaay indiwu ko, fi la ko fekk. Ku ko ci defit buñ lay woo Jomaay du ko yëg, du ci wax. Barke Alquran, man yàgg naa leen wax ne paa bi ba ngeen ko waree jàpp daa yàgg. Ah, paa bi comme benn waay la boo xam ne day taxawaalu, amul njariñ seen waa kër. Daanaka da ngeen koy yóbbu Rëbës rek sànni ko fa. Ngeen koy yóbbu Rëbës sànni ko fa ba keroog muy nekk nit, parce que amul benn njariñ, tekkiwul dara ci réew mi, ak nekkam ci bitti baaxut. Waaw, koo xam ne yow nekk nga fi lu nekk ci nguuru Macky Sall, nekk fi député, nekk fi groupe parlementaire, ci fayum luyaas nga dëkk ki di yor ay arrière, loo yor taxawaaloo ko. Ah, yooyu ci lañ war a génn. Lii lépp li ko waral nag moom mooy nekk mag, séeréwoo sa avenir ba àgg fenn fi. Faaw ay gone di la wax loo ji ay plateau di la yónni, ndax yow opposant bi fi nekk di la yónni ci plateau yi yaa leen mag fuuf. Marème Faye Sall yaa ko mag fuuf, ma nga fële ca Maroc. Waaw, li ngeen di xeex lépp ñun xam nañ ni mu demee, di nekk derrière toi ak derrière ñeneen ñëpp, ñëpp xam nañu. Marème képp a nekk ci ginnaaw. Waa Maroc yii daal moom lu yàqu ci réew mi waa Maroc yee. Borom kumba si, lu yàqu ci réew mi démb mooma, lu yàqu ci réew mi tey mooma. Lii yëpp ñooma, garde à vue yeeg mandat dépôt yeeg yëpp mooma. Pax mi ngeen dugg mooma, ñi sàcc alali réew mi mooma, ñi rey nit ñi mooma, ñi nekk ci plateau yi di wax mooma. Borom kumba si, borom kumba si képp la te du ñëw. Te day toog yor na xaalisam toja nañ. Am na servir le Sénégal, servir le Sénégal dem na ba ñu waaj a wàcc mu ne seyal naa ko. Ay waaye ndaw lee yomb, lee yomb. Man servir Sénégal mooy sama yitte. Naka la ñuy def ba indiwaat ko? Da koo seyal, nan fexe nu mu ñëwee. Ah, andi glace gun seeyal nun mën a fexee. Xanaa bu dee glace gi daa nekk ci mbuus gi seey, nan ko dugalaat ci frigo bi mu formé nekkaat glace. Servir le Sénégal faaw ñu indiwaat ko, tegaat ko ci taabal. Parce que pas yu ci bëri ak maire yu ci bëri yi di wax ci yooyu leen doon seere, te liñ leen doon seere dara nekku ci dëgg, ay caaxaan la ak càcc la. Waaw, moo tax daanaka bëgg naa ñu leeralaat servir le Sénégal moom, bëgg naa ñu indiwaat ko leeral ko. Waaye pa bi daal moom lu waaye mën a waxit bu leen ko farde, ma nga garde wi dig ñoo ko daa ñàkke war ma njiitu réew mi. Daa defe ne Jomaay mi sa Macky jàppoon di dugal ci kaso bi muy wax lu ko neex, daa defe ne Jomaay moomu moo fi nekk ba léegi. Fekk na Jomaay moomu 54% des Sénégalais yi ñoo ko fal.
Lépp mbalaanum kir laay mun muuroon Macky Sall, muur nañ ko mu ko raw ne ko téyel. Amul kenn ku am droit di la wax yu ñàkk teggin, te loolu la paa bi dëkkee ak Jomaay nag. Jomaay ak Sonko moom daa mel ay doomi bàjjanam moom. Ah, lu ko neex wax, lu ko neex def, kenn du ko jàpp. Ah, ne dañuy fuddanu bu ñu demee ñibbi. Tey moom waroon ngaa xam ne doo ci génn garda wi. Paa baa ngi garda wi de, ma ngi ca ndox ma de.